Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabarakallahu, ay bis gi nu génn wala àgga ko jiitu, ñoo ngi ubbi woon jataay bu tudd jëm ci al waxtu, le temps. Ndax danañ koy faral def bu ñu dundee 12 weer, jeexal décembre, dugg janvier, ñu waxtaanee temps ba liñ ci wàcc ci mbedd mi ñu xam ne ëpp na. Tey boo demoon Thiès ci ñoom Mambay Tunkara wala ci ñoom inspecteur Arfan, ñu fekke woon train bi bi muy daw, ndeysaan, ñu ne la train bi heure sàngam lay agsi, bee heure sàngam lay départ. Loolu ñuy dem ci gaar yi ak aéroport yi xam nañ lan la temps di tekki. Sàllaw avion bu jóge ci kaw di wàcc sax, Imam Mbay Ñang nee na dafay lënkalikook temps di dem ba baa muy des ay seconde. Waaye nun sunu penc mii moom, wax naa ci waxtaan yi weesu ne montor amatu fi daanaka rôle bu mu fi joué. Ndax am ndaje muñ ne 10 heures la, nga ñëw 10 heures mu tàmbali, ak a néew. Réunion buñ ne 9 heures la, nga ñëw fekk 9 heures mu tàmbali, ak a néew, ak a néew. Oustaz Ahmed Dame Ndiaye nee na, yàlla ko Yàlla yokk wér, ñi am problème léegi sax mooy ñi sàmmoon teg waxtu, ndax ñoom la ñuy sanctionné retardu ñu tardé. Ndeysaan, affaire bu métti. Ñu àndoon maag yéen ba toll ci melokaanu temps. Melokaanu temps ba ci jiitu mooy temps dafa gaaw a weesu. Temps ni muy rombe dafa gaaw. Léeg-léeg nit génn àdduna, jékki-jékki rek ñu ne am na nangami at, nga téye sa gémmiñ. Ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa asiyatan aw duhaaha. Borom bee ko wax ca suuratu Naziaat. Nee na bu nit ñi gisee seen ab, bu nit ñi agsee seen bisu dëj, nee na dafay mel ni kii tëdd tey wala ñu koy denc, démb ca ngoon la fi ñëw wala démb ca yoor yoor. Waaw, temps dafa gaaw a dem. Mu ngoog, temps bi day jékki-jékki rek tabarkàlla romb la. Ndeysaan. Ñaareel ba ci melokaanu temps, lu dem du dellu si. Melokaanu temps, temps lu dem du dellu si mukk. Waaw, ña nekkoon ndaw xëy màggat, dañoo mujj ne suñ yëgoon duñ màggat. Waaw, danaa koy faral di ne ci li sëñ Mbàkke Sylla, Majnuunu Layla. Waaw, Majnuunu Layla, xale bu góor la woon bu àndoon ak xale bu jigéen, ñuy bokk sàmmal seen waajur seeni xar, di sàmmi ba miinante, di bokk yi sàmmi ba mbëggeel dox seen diggante. Ku góor ki toll ci takk, ku jigéen ki toll ci ñu koy takk. Ku góor ki ñëw laaj si ko, ñu ne ko mukk.
Waaye fi ma jëm si mooy xale bu góor ba def ne su yëgoon du màgg. Waaw, bi mu tollee ci takk ñu ne ko mukk, mu ne su yëgoon du toll ci takk. Su yëgoon day doon xale rek, Laylaa nekk xale rek, ñuy sàmm ci àll bi. Waaw, ci ak xale. Ndeysaan, waaw. Rëcc bu méttee mu noonu nag, bu xaw a toll ni yaa laytanii kuntu turaaban. Mu ñëw ci ñetteelu melokaanu temps, mooy li doom aadamay am temps ci gën a seer. Ñetteelu melokaan ci temps mooy li doom aadama di am temps moo ci gën a seer. Ñi jàng Fala budda min shakwa xam nañ ci dara. Ñi jàng Masaalikul Jinaan xam nañ ci dara. Ñi leen boole jàng xam nañ ci dara. Sunu ñaari maam yooyu, sunu ñaari, kenn xamuloo bëgg wax sax. Radiyallahu anhuma. Ku ci nekk bind na ci temps mbind moo xam ne tiim ko rek leçon la bu rëy rëy lil xayaatil bashariya. Kon temps li doom aadamay am moo ci gën a seer. Waaye li garaaw mooy temps boobu seer, nit ñi duñ ko jaay, déedéet, duñ ko maye. Nuñ koy def? Dañ koy sànni ci mbedd mi. Temps moo gën a seer lu nit mën a am. Ma ne anfasu ma yamlikul insaan mooy alwaqt. Waaye nit ñi duñ ko jaay, déedéet, duñ ko maye, duñ ko dénkaane, dañ koy sànni ci mbedd mi. Li la nga séen ko toog defu dara. Waaw, Sëriñ Shuaybu radiyallahu taala anhu, Abu Madiana, nee nañu bu masaan toog, nit romb ko dem, romb ko delluwaat, romb ko delluwaat. Bu la wooxee dana la wutal loo def. Bu la wooxee dana la wutal loo def. Waaw, ñu jaar ca daara ja, yarkat yi xam nañ ci dara. Sëriñ Abdou Samad xam na ci lu bare bare bari. Jox na ci ñaar keroog ba ñu fay yendoo, ndeysaan, suñu kenn dal loolu. Yal na ko Yàlla yokk wér. Waaye gis nga temps, li nit di am moo ci gën a seer. Lu weesu duutoo ca jot. Weesu gi gaaw na. Kenn du la ko joxaat. Amul prolongation. Amul prolongation. Mukk. Waaw. Kon ku ci nekk waroon na di xool sa temps, ni nga koy gérer ak li ciy dem. Waaw. Bu ko defee, ndab lu ne buñ la ko indilee nga duy kook la nga ca war a duy. Bis bu ne nga def ci la nga ci war a def. Waaw. Mu ngoog. Waaye rek tabarkalla, capital boobu di temps, ma ne mi ngi ci mbedd mi, mi ngi ci garam place yi. Léeg-léeg sax nga dem ci barab yi ñuy fayee yu mel ni ndox yeeg courant yeeg ñoom seen yooyu, nga gis ñu am 10 guichet ak ñett yuñ war a fayee. Waaw, ñaar mooy fonctionner, yi ci des yëpp ñee nga ndékki ji, ñee ak yëgguñu. Waaw, ñee dañoo dem xew tey, ñee dañoo dem ngénte tey, nga ñëw def fa temps bu yàgg, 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 yàgg. Loolu yéeme na. Loolu yéeme na, ci penc mi lay am, ndax nun temps moom pour ñun du, da ngay waaru. Danaay wax nag ndaw ko ndaa yi ne leen bu fi añ jógoon rek dëkk bi neex, maanaam bu añ xewi woon. Waaye ñoom ñëpp dañoo def benn pétition, ni mu pétition lañ def ndeysaan. Waaw, daal koy jox imaam Ablaye Ndaw, moo ko jiite, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Pétition lañ def, añ moom du fi jóge. Waaw, jaral nañu génn ci mbedd mi, jaral nañu woo ñoom Y'en a marre, mais añ moom duñ ko bàyyi. Mu ne ëw, waaye gis nga añ. Xoolal rek jongoma ju xëy 7h30 dem marché ba 13 heures, lépp cib añ, lépp cib añ. Loolu kenn mësu koo gis. Waaw, ala kulli xaal, maa ngi ko wax woon ci sama conférence ba la ci Gibraltar, ndeysaan, may leen nañ fi jëli añ. Waa ji daal keroog ndaw ku nday ni ma mukk, mukk, mukk. Mbokk yi, temps Moo gën or bi ñu ànd yor di takk ak a jaay. Mbokk yi, temps moo gën CFA, moo gën euro. Ndax ci biir temps bi ci ngay amee CFA ak euro ak dollar. Waaw, ak dollar. Waaw. Chérif male di woote ndeysaan ci Amérique, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, ci wax sa xalaat. Xam na njariñol dollar. Waaw, waaw. Waaye dollar, Chérif, temps moo gën dollar, moo gën CFA, moo gën euro. Pétrole ak gaz ak yooyu am yépp, temps leen gën. Hasanul Banna benn leadership la woon, benn boroom xam-xam la woon bu dëkkoon ca Égypte, formé gaa yu rëy, yee leen ci alwaayul islami ba ñu am ay yëg-yëg. Hasanul Banna, waaw, ay jëfam foofa tabarkala, ay ponkal ñoo jóge ci formation yi mu doon def. Nee na dañ ko laajoon luy temps, mu ne huwal xayaa, temps mooy dund gi. Al waqtu, ñu ne ha, mu ne huwal xayaa, mooy dund gi. Fa ma xayaatul insaani illa al waqtu lasi yaqdiihi min saati al milaadi ila saati al wafaati. Wax ju réy jooju la waxoon. Nee na temps mooy dund gi. Mu ne ndax dundug doomu aadama li muy tekki rek mooy ngénte la, dëj ba. Nee na loolu mooy dundug doomu aadama, ngénte la, dëj ba. Ngénte la mooy départ ba, dëj bi mooy arrivée bi. Ëw. Waaw, waaw. Moo tax ci ngénte li bu ñuy tudd dañuy nodd, dañuy liqaam. Ci dëj bi bu ñuy jullee duñu nodd, duñu liqaam, ndax noddoon nañu, liqaamoon nañu. Gis nga loolu, laa ilaaha illallah. Ndekete diggante bu gàtt la, liqaam ak taxawal. Bi nit ki juddoo dañoo nodd ci nopp ndeyjoor bi, liqaam ci bu càmmoñ bi, ne ko doxal, muy dox lu ne mu ne ca. Ba benn bis rek mu tëdd, ñu ne ilimaan acca, ilimaan fàttewul ne noddoon na ca nopp ndeyjoor ba, liqaam na ci bu càmmoñ bi rek, daal ne defar leen sàpp si, daal ni allahu akbar. Ana nodd ga? Ana liqaam ga? Loolu dafa war a yee ñu bari. Ah, ndekete looloo tax du ñu noddal ci julli, du ñu liqaamal. Looloo tax jëloon nga sa nodd ca ngénte la, jël nga sa wàll ci liqaam nga ca ngénte la. Tey fii ci dëj bi amul nodd, amul liqaam, allahu akbar rek. Waaw, ñeenti rakka, ku ne sëlmal ñu wan la ginnaaw. Alxasanul Banna nee na, fa ma xayaatul insaani illa al waqtu alladi yaqdiihi min saati al milaadi ila saati al wafaati. Nee na dundu doomu aadama lii rek la, mooy ngénte ak dëj. Ngénte mooy bis bi mu génne ganee àdduna laa ci jublu, dëj mooy bis bi mu faatoo, xataa zurtumul maqaabir. Mbokk yi, al imaam al xasanul basri moom tam mu wax ci temps noonu ko Xasanul Banna waxe: yabna aadam, yabna aadam, innama anta ayyaamun majmuu'a, kullama zahaba yawmun zahaba baaduk. Nee na yow doomu aadama, yow laa bëgg a waxal. Nee na yow ay bés yuñ dajale nga. Anta ayyaamun majmuu'a, yow ay bés nga yuñ dajale. Bés bu dem rek am na lu dem ci yow. Waaw, am na lu dem ci yow. Waaw. Imam Fadilu Taal nee na soo dencoon ci banque bi 200 dërëm, bët bu set nga jël dërëm, nee na mën ngaa dem ba mu yàgg nga xam ne jëlagum nga 50 dërëm, kon dese nga 150. Bés boo demee ba jël 100 dërëm, da nga yëg ne dese nga 100 dërëm. Dëgg la. Nee na waaye bu dee dund gi da ngay roj rek, te amu ci kenn ci ñun ku ñu tegal téeméeri téeméeri at. Léegi Bi nu duggee 2020, 2020 jeex na, teggi nañ am at ca lañ amoon. Luñ dese a xam, kenn xamu ko. Noonu Alxasanul Basri waxe, noonu Xasanul Banna waxe, noonu la Cheikh Alxaaji Malik waxe woon ca laqad daa umrun saatun minhu tushtara bi mil is sama wal ardi ayata dayaati. Nee na dund gi léeg-léeg nga seen ko sànk basam, waaw, léeg-léeg nga seen dund gi ko sànk waxtoom, une heure de temps defoo ci dara. Laay la, une heure de temps boo xam ne defoo ci dara dara dara. Waaw, loolu ndekk nit dana ko def. Waaw, une heure de temps boo deful dara. Waaye Cheikh El Hadj Malick nee na bés a ngi ñëw nga soxla une heure de temps te mën nga cee def adduna ak li ci biiram te doo ci jot. Waaw, ba demee hôpital, ñi bëgg a ñibbiwaat seen kër, lu leen docteur bi laaj ñu joxal ko, ndax bëgg a ñibbiwaat seen kër. Yàlla na ngeen ñibbi si waay, les malades, ndeysaan, yàlla na ngeen ñibbi seen kër. Yàlla fëgg seeni bopp, defal malade yi victoire ci ngeen ñibbi. Ndeysaan, ñii corona wér, corona jóg fi. Waaw, Masalikul Jinaan, maam Sëñ Tuubaa mu ne wa arqabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati. Waaw, nee na ñi nga xam ne ñoo faatu, koo ne ci pëkk-pëkk loo gën a bëgg, mu ne man mii, ñu laa mu ne dellu Sénégal wala dellu àdduna. Looy wuti? Looy wuti? Xanaa jëf saaliha. Mbokk yi, ñi xamut luy temps, jamono ngi ñëw ci ñaari barab yoo xam ne ñi xamul temps ku ca nekk dana rëccu ca ñaari barab yooya. Barab bu njëkk bi mooy jamonoy sukuraat. Ki xamul barab dana rëccu jamonoy sukuraat. Ñaareelu barab bi mooy àllaaxira, mu dekk ci rëccu. Waaw. Kon loolu tax war nañoo jàng temps, xam ko balaa ñaar yooyu ñëw, te ñaar yépp ay ñëw. Wallaay ndeysaan. Te ñaari ki xamul temps dem ba xam ko ci jamonoy sukuraat, day fekk mu wees. Keneen ki ko xam ne xamu ko ba àllaaxira, day fekk mu wees. Wolof nee na bëy wéy na mbuus, bëy wéy na mbuus. Mooy bëy wi ki koy fees, alaaj ñang ci yëmbal bi mu koy fees, waajalutoon pour ñu def ko mbuus. Ndax buñ ko defee mbuus, dañuy summi deru bëy wi, bàyyi ci bopp beeg tànk yi. Buñ yeewee ñeent tànk yi, sol ndox mi ci bopp bi, mbuus gi am ndox. Waaw. Waaye bu fekkee ki koy fees dafa tiim bëy wi, xar ko ci dënn bi, der bi yàqaliku, boo ko waxee ñu ne ah, bëy wéy na mbuus. Maanaam kenn mëntu ko def mbuus léegi, ndax ki doon fees ni mu ko feese la. Yomal xiyam day am ñoo xam ne bëy wéy na mbuus, te mooy ki nga xam ne jahila xiimatal waxti, ki nga xam ne jahila xiimatal waxti. Waaw, nga xam ne moom xamul valeur u temps, mu koy bàyyi ci mbedd mi. Te kat mbokk yi, fi mu ne nit ki nga xam ne day jéem a gérer temps am boobu, nit ñi dañ koy mere. Waaw, dañ koy mere, dañ koy jéppi. Danaa wax Sëñ Mbàkke na ko léeg-léeg nit ne dama fee jaaroon di la seet, wax ko Sëñ Mbàkke, fekk muy bëgg enregistrer Al Misbah, fekk muy bëgg a dem rajo, fekk muy bëgg a jëli nangam, nga ñëw jaar fa ne dama fee jaaroon di la seet. Léegi nag daal toog nag teg la see tànk. Mustaanisiina li hadisin, mustaanisiina li hadisin la alxuraan doon tere saaba ya. Rek waaye bu leen nekk atamasóor, atamasóor. Waaw, bu leen ko nekk mukk. Mooy ñëw ci kër gi te sóoraguñu añ. Waaw, añ buñ sóoragun nga di ko xaar ba baa muy ñor, jongama ji jeqi. Waaw, baaral. Temps boobu nga fay toog lépp yonent alxuraan nee na mukk ëpp naa def. Mbokk yi, ma ñëw ci ku njëkk ki nga xam ne dafa xamutoon lan mooy temps ba sukuraat ñëw. Ndeysaan, Xamutoon luy temps ba sukuraat ñëw. Bu xëyee day taxawaalu, mbaa muy nelaw rek, mbaa muy ataaye rek, mbaa muy fo rek. Waaw rek, jël temps bi mu am ak bi Yàlla am ak biñ bokk mook Yàlla lépp mu jaxase ko, di tëdd ka nelaw ko jóg rek. Ba benn bis nag malaaka mi ne cëpp ne moom lay jël si. Gis nga malaaka yi bu ñuy jël si kuy dund, ñaar rek la ñuy jël si: tayyibiina ak zaalimi anfusihim. Tayyibiina mooy ñi nga xam ne bi leen malaaka yi di jël si dañ leen a fekk ak fulla, fekk leen ak fayda, fekk leen ak jom, fekk leen ak sérieux. Waaw waaw, fekk leen ak am ay sens de responsabilité. Ñooñu bu leen malaaka yi jël si dañuy bég, dañuy bég lool. Waaw, waaye am na ñoo xam ne bu leen malaaka yi jël si zalimi ahluha, waaw, zalimi anfusihim, ngeen baal ma, fekk leen ñoom amuñu benn sens de responsabilité. Waaw, amuñu benn xalaat, defuñu fi dara, tàmbali wuñu, àggale wuñu. Gis nga Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, jàngalekat ba, nee na boo ñëwee ci bi Yàlla di wax ñi ñuy jox azaka, da nga ci jàngee ni nit kon daa war a am sens de responsabilité. Mu ne ha, mu ne Yàlla ci miskin ak faqiir kum njëkk a jox? Ñu ne ko faqiir. Mu ne xam ngeen lu tax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne faqiir dafa xëy di ci ay soxlaam. Faqiir daa xëy ci ay soxlaam, ne ca ba soxla yi ëpp ko doole. Nee na mu am lum am, am lum dese. Sunu borom ne jàppale leen ma ko ndax moom xëy na. Ñu ne ko miskin nag? Mu ne miskin moom xëyul def dara dara dara, xanaa nekk fi naan jàppale leen ma. Sunu borom ne balaa dara xew jàppale leen kee ba noppi. Seetet moo ko sëñ Cheikh ko doon firee noonu, firi mu tabarkal la. Kon waa ji malaaka mi ñëw ne di ko jël si, fekk xamutoon temps, géré wutoon temps, dawul xëy ci dara rek, di yaakaar yeneen rek. Ba malaaka mi ne ko sunu borom nee na tey nga war a dem à partir de 16 heures. Waaw, il est 6h22, à partir de 16 heures ci nga fi war a quitter pour nga dem ci sa xabru, sa xabru. Laa ilaha illallah. Malaaka yi wax ko waa ji tey la war a quitter dunya, tey la war a dem al axira. Sëriñ Sàmbay mu ne ndaw lu metti. Ñu ne ko ha, mu ne kii daa miinoon àdduna, mu miin ko nu nekk ay xarit. Alaxira xamu fa dara, mu nar faa jëm. Looloo tax bébé yi bu ñuy judd di jooy rek, bébé yi, ndax fi ñu nekkoon lañ miin muy biiru yaay depuis 9 mois ña nga fa, war a ñëw fii ci àdduna, xamuñu fi kenn. Ñu naan wee bébé yi tabarkàlla, boo demee fa ñuy juddoo ña nga jooy rek. Moo tax bis bi del sa ñu ne ilimaan kaay wax ak moom ndax mu bàyyi jooy yi. Imaam nodd ci nopp ndeyjoor bi, nodd gi nag mooy da koy wax na ko gis nga fi nga ñëw fii, ka nga fa bàyyi woon moo fa nekk, bébé ne cell. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu, ñaan Yàlla may dund ba ëllëg. Noo ngi ci temps ci dundub sénégalais yi. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Noo ànd suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi, di am mardi, di tàmbali 8 heures di jeex 10 heures. Moom tam ci temps lañ koy teg. Moo tax ñi nga xam ne dañu jékki ba 10 heures, 10 heures 0 minute ñu di ma woo, maa ngi taxaw waaye du ma leen jël parce que 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Léeg-léeg it nga gis mu ñëw rek 7 heures 30 rek am ku tàmbalee woote, moom it du ma ko jël. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Soxali suñu sponsor mii di suñu àndandoo bii di C3S. Ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.